Anna taqwa ma warada illa li jalbi alxayri fi dunya wal axira wa hiya tariqu alfalaaxi wannaja. Mu ne gis nga boo càmbaree téere Yàlla bi, bu Yàlla di traité ragal Yàlla, mu ne doo ci gis lu dul ne ragal Yàlla ndekente du indil jaam bi lu dul yiw, du andil jaam bi lu dul jàmm ci àddina ak alaxira, ndax moo la yenni. Mu ne itam ragal Yàlla mooy yoonu mucc, mooy yoonu texe. Gis nga nit bu ragalul Yàlla ci insécurité la nekk, waaye bu ragalee Yàlla am na sécurité, parce que ragal Yàlla mooy daw lépp lu lay lor. Te li lay lor mooy bakkaar. Bakkaar yi la Yàlla di tere amu ci bu dul lor, amul physiquement wala moralement, mais day lor. Daw gi nga koy daw mooy sa sécurité yow. Nee na nit Yàlla ba dafa nettali ne li lay wan solo si ragal Yàlla, li lay wan ragal Yàlla ni mu amee solo. Moom commerçant la di jaay, yore marchandise, mu dem ba yàgg mu am ci matériel yi mu yor, marchandise yi am ci bu am sikk, am ci boo xam ne am na défaut. Bi muy génn, ki muy bàyyi ci place bi muy jaayee, mu ne ko marchandise bi dafa am sikk, bul ko jaay, wala boog bu amee ku ko soxla bu ñëwee di ko jënd, bala nga ko jaay wax ko sikki si ba mu d'accord. Waaye bu ko jaay nii rek, parce que man xam naa ne am na lu ci yàqu, te boo ko jaayee noonu bu demee nga lor ko, te loolu daañu ko layoo yowmal xiyaam. Moo tax ku ñëw di ko jënd si na nga ko wax sikki si bala nga ko koo jaay. Mu dem ab diir am ku ñëw soxla matériel bi di ko jënd. Ki koy jaay xëy na mel ni man, mën na am sàggan, mën na am fàtte, mën na am it tey teylu. Mu jaay ko matériel ba te waxu ko ca dara. Waa ji yóbbu matériel bi dem yoon. Ca kanam patron bi dellu si fekku fa marchandise bi, mu ne ko waaw ana matériel bi? Mu ne ko jaay naa ko. Mu ne ko koo ko jaay? Mu ne ko diw sàngam dëkk barab sàngam. Mu ne ko wax nga ko sikki si? Mu ne ko déedéet, waxuma ko ko. Mu ne ko lu tax waxoo ko? Mu ne ko dama ko fàtte. Mu ne ko da nga ko ko war a wax, parce que loolu du yoon. Est-ce que bu xamoon ne sikk la ndax dana ko jënd? Ne ko jox ma xaalis bi, mu jox ko xaalis bi, mu dem wëri ko, tegtal ko ba fekk fa mu dëkk, nuyenteeg moom, ne ko marchandise bii nga jënd moo ma andi, parce que matériel bi dafa am sikk, naam bàttale woon naa ne ku koy jënd nañ la ko wax, boo ci d'accordee nga jël, te nee na ma waxu la dara ci matériel bi. Ma ne ko loolu baaxul, àq la, nañ ko delloo xaalisam, parce que mën na am du jëriñoo matériel bi, te bu ñu ko rëccee fii duñ ko rëcc yowmal xiyaam. Xaalis boobu laa la doon indi. Waa ji téye ko ay rongañam di sotti, mu jooy ne ko yaa baax, yaa baax, yaa ragal Yàlla, waaye waar nga ma tey de. Est-ce que xam nga ne ay faux billets laa la jox? Waaw, ne ko xaalis bii ma la jox faux billet la, dama ko yore woon bëgg mu génn sama loxo, ma ne naa dem matériel bu ma ci am rek baax na, ma jënd ko, ma ñëw jënd ko, waaye jëlal sa matériel te delloo ma sama xaalis. Ñemeetuma laa bàyyi nga dem te lii rectifié wu ma ko, parce que li ngay daw yowmal xiyam moo ma nar a dal man ëllëg. Gis nga, non seulement ragal Yàlla daf leen a sauvé ci àddina, te dina leen sauvé ji àllaaxira. Nan na leen sauvé ci àddina? Kii mën na am bi muy dem ci waa ji ñàkk a ragal Yàlla moo tax mu bëggoon a wecc ko ay faux billets, xalaatul sax yowmal xiyam. Konoon dina lor borom boutique bi dem ba jënd jot, mu dem di jëndi, non seulement du mën a jënd, waaye tëdd kaso mën na ko cee fekk, ndax faux billet la yor. Waaye ragal yàllaam moo ko sauvé, ndax lan? Moo ne moom comme matériel bi jaay nañ ko te waxuñu waa ji sikki si, du jël xaalisam. Ragal Yàlla bañ a jël xaalis boo xam ne jaarul yoon moo ko sauvé ba mu mucc ci ay faux billets, moom ba mu mucc ci faux billet. Kon ndeke ragal Yàlla nee na mooy buntu texe, waaye mooy buntu muccuwaay. Moo tax bu ñu ko xamoon, société bi lépp ay jaar yoon. Wallahi lépp lu ñu sonn ci nit baax, nañu fexe mu ragal Yàlla. Moo tax société bu amul diine musiba la. Doomu aadama kenn mënu ko contrôler lu dul ragal Yàlla. Nee na wa fi ihmaliha Taqa'u almasaibu walmihan wa taqa'u aluqubatu alilahiya. Nee na neenal ragal Yàlla, sàggane ko, nee na wallahi ci le musiba yàgg, mbugal yëg, tartar yëg yépp di tuuru ci sunu kaw.